Dikkati naa 143eelu édition bu wooteeg Mahdi yu gay tëj na. Tribune yéene kaay ne ma xalif bu Yoof di sàkku ci Sénégalais yi ñuy wax jàmm, di dox jàmm te di ko fësal. Waaye tam ma nga naan leen respecté leen njabootug diine yi. L'Enquête Quotidien ci xalim ak Cheikh Thiam naan maan ña nga sol lu weex, ñoom laayeen yi toog ci suuf, duñu taqate, di woote jàmm. Réew mi Quotidien naan man appel ba tëj na, jàmmalaay daal di tuuti lool léegi ci dalal gan yi, ndax nag ay nit yu baree dem wuy si Mahdi. Le Quotidien naan man gannaaw Touba, gannaaw Tiwaawoon, Yoof ma ngay naqar lu dëgg-dëgg attaque yi nga xam ne ña ngi ko dëkkee njabootug diine gi. L'Observateur naan man appel ba jeex na, ña ngay woote jàmm ñoom laayeen ci jamonoy carême. Moom Antoine Félix Diome ci yéene kaay bi naan Seydina Limaamu Laay ba muy woote non violence, Gandhi defagu ko, Martin Luther King defagu ko. Tribune yéene kaay ni ko may ma Antoine, xalif bu Yoof ci boppam moo woote jàmm, woo Sénégalais yi nag ci ñuy dox ci jàmm, di ko wax te di ko jëfee, te di bàyyi nag kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi leen di attaqué ci anam wu ñaaw lool. Serigne Mouhamadou Makhtar Laay ñaanal askanu Sénégal, ñaanal it askanu Turquie. Moom Mouhamadou Makhtar Laay naan acteur politique yi, fu ngeen mënti nekk ci rang bu mu mënti doon, na ngeen moytu fitna ak ay, ndax saa si tembe réewum Sénégal dal lañ bëgg, moom la ñu laaj, ndax ci jàmm la ñu mën a dëkkee ci réew mi ci anam woo xam ni bëgg nañ ko, ci jàmm la ñu mën a doxalee réew mi ci anam yi nga xam ni bëgg nañu ko. Te naan leen Laay Maxtaar lu dul jàmm daal jàmm ko gën. Le Soleil yéene kaay naan man laayeen yaa ngay wane yoonu jàmm gi te di ñaan doxalinu jàmm daal di am ci réew mi. Vox Populi daal di jox kàddu Maam Libaas Laay, moom sang ba Alassane ak seeni ci yéene kaay bi naan loo ci manti déggit moom Borom bi subhaanahu wa taala ma nga ànd ak ña nga xam ne dañuy jëmbat jàmm, di doxee jàmm te di bañ a yee fitna. Te naan leen ñun laayeen yi day liyee suñu position, joxoñu ñu baaraam kenn te tuumaluñu kenn. La ñu wax moom moo di ay ku ko jëmbat balaa muy laal kenn ci yow lay njëkkee. Maam Libaas naan lépp lu ñu mën a ut ci réew mi nañ ko ut ci jàmm, waaye tam bu kenn xeeb kenn. Te ni gees naan bu la Yàlla dénkee nguur ak nu mu mënti toll te nga bëgg nguur goo gee nga daal di fay desandi. Maam Libaas naan nañu moytu di jëfandikoo doole, waaye tam di moytu di noggatu ña nga xam ne ñoo leen man. Seydina Issa Thiaw Laay naan ku xeeb kilifa diine yi ci réew mi day xal mu lakk daay la, ndax nag kilifa diine yi saa si tembe ñi ngi mel ci réew mi néeg woo xam ne dafa lëndëm këris, amul làmp, ñoom ñooy dugg leeral. Source a mel ni ku naan maan ku wootewul jàmm de laayeen yaa ngi koy woote, te naan nag képp koo xam ne doxoo ci jàmm dëddu nan la ñun. Laas yéene kaay naan maan Sëriñ Mohamadou Makhtar Laay porte parole ba ma nga naan képp kuy woote fitna bokkoo ci ñun laayeen yi. Le Mandat yéene kaay naan Antoine Félix Diome nee na tey place gatsa gatsa nañ fa woote jàmm. L'évidence yéene kaay naan man mbaadu Antoine moom Ousmane Sonko lay gaaral. L'Observateur ne ma en tout cas ma ngay woote ci jàmm, daal dina gaay yi nañu sukkandiku ci laayeen yi nga xam ni foo leen fekk teex teex ñuy ree, boole koog am jàmm ak dal, boole koog boddi kon tey xeet ñu dàq laayeen yi kast ñu dàq. Benn baat lañu saxoo muy laa ilaaha illallah, amul xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir, sol lu weex toog ci suuf te doo tilim. Antoine naan sol lu weex mooy firndeel jàmm, kon nañu ànd ak laayeen yi woote jàmm ci réew mi. Moom maire bu Yoff Seydina Issa Laye Samb naan leen déet. Ci L'info yéene kaay maire ba naan leen ndax tooñ fu mu yendu mbaa jàmm mën na faa fanaan. Ka ngeen mën a njëkk woo ci jàmm mooy président Macky Sall, ndax nag loo ci mënti déggit jàmm ji moo ko mën a tabax ci réew mi ñu fekk si ko. Su dee moom mi jiite réew mi buggul jàmm, doxul ci jàmm, firndeelul jàmm, naka ngeen bëggee ay adversaire am am jàmm ci réew mi? Seydina Issa naan leen xanaa du ngeen xool, xool leen président Macky Sall ni mu dëkkee ay adversaire am ci réew mi, teg leen fitna goo xam ni maar day taali, sonal ab askanam, di leen tëñ tëñal, di leen tuñ tuññee. Sud Quotidien mel ni ko naan man fan daan wax fa dëkk neexee day dootul réew mi. Vox Populi naan kon ma dikk, Thierno Bocoum ma nga jël baaraamam di joxoñ président Macky Sall ak Ousmane Sonko naan leen attention fa ngeen jëme réew mi. Sénégal moo ëpp valeur seeni jëm ak xeex bi ngeen di xeex lu mu légitime légitime, réew mi ak askanam ñoo nekk seen kaw. Te saa si tembe day Sénégalais yi ñoo nar a loru ci fitna gi nga xam ni ay stratégie la yu président Macky Sall ak Ousmane Sonko teg ngir déstabiliser réew mi. Moom Thierno Bocoum naan président Macky Sall mënoo fexe am kàttan ak sañ-sañ ba Sénégalais yi li ñu bëgg ca mbañ gàcce gi muy coppite te du am ci réew mi. Ña nga xam ne nag danoo jàpp ne ngir coppite googee am faaw ay bakkan daal di rot, ñi ngi ci erreur. Te naan Ousmane Sonko patt gi nga àndal ci gaa yi nga xam ne ñi ngi caxat-caxatee alalu ñeneen ñi, patt googee day mel ni ku leen di encouragé, te mën nañoo dem sax ba defkatu ñaawteef yi daal di ciy soobu yàq alalu askan wi. Ñii gàmmoog ñii raas déem duñu benn. Moo tax Thierno Bocoum naan kon Ousmane Sonko waxal. Sud Quotidien naan kon en tout cas Sénégal mi ngi ci crise sociale, crise boo xam ne saa si tembe kenn mënu ko fee teggi lu dul acteur politique yi. Las yéen kaay naan man xanaa dootul réew mi de, réew mi day saa si tembe kun doon fal doo falu, ab machine électorale la boo xam ni saa si tembe dafa paan. Walf Fadjri naan man makee ngay falati, moom Sall ngaari lam tooro Bourguet ma ngay coppet ci bii teg ci bee. L'Obs ne ko jëla ci na Abdou Karim yóbbooti ARTP. Walf Fadjri.
Naan kon fu ne président Macky Sall nga fay teg, ma ngay soppi ambassadeur. Sall ngay laal waa ministère du commerce. Sall ngay laal ba ci biir université yi. Tribune yéene kaay naan kon laal ba laal laalaake. Dafa mel ni fii le président Macky Sall di mujjee ak magistrat yi. Bari na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen bàyyi gannaaw. Ndax nag ci palinu magistrat, soo bëggee jël ki gën a gradé teg ci keneen koo xam ni bëri lew ko, faaw nga affecté ko gradé ki ba noppi. Saa si tembe looloo am ci réew mi daal di yëngal nag yenn ci magistrat. Tribune yéene kaay ne ma magistrat yu CREI yi kenn waxul ci ñoom. Te gars yi naan palinu magistrat yi jaarul yoon benn yoon. Ndax nag nee ñu conseil bi après conseil moo ci waroon jiitu. Yenn ci magistrat ñu leen di fay te defuñu dërëm. Te ba tey fa ñu ne woon fegg ña nga fa. Tribune naan man tuuma gi teguwul ci kenn de, ku dul conseil supérieur bu magistrature bi. Ndax nag gars yi nee ñu lu njiit njaag ñoo cay njaag. Direct News naan man saa si tembe luy njaag ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr. Yéeni kaay bi naan man ca demam ga ca Yoof moom président Macky Sall, kenn seenu fa Abdoulaye Diouf Sarr. Lu ko waral? Le Quotidien naan man ka waroon ñëw te ñëwul mooy Mohamed VI, buuru Maroc daal dinay fomm ñëwam gi ci Ndakaar ndaxub giri. Bés bi Le Jour naan man Paris day booba ma nga naan waaw Ndakaaru. Léegi diplomate yi mën nañ liggéey fu ñu mën a nekk diggante Ndakaaru ak Paris. Sud Quotidien naan man loo ci mën ci waxit wax ci élection présidentielle yi. Mbaadu élection présidentielle dañ cee tegub conc. Laaj ba mooy kuy tegub conc ci réew mi. En tout cas Sud ma nga naan révision yu liste exceptionnelle yi daal dinay tardé ba nii ci réew mi kenn xamul kan mooy candidat ak ku ko doonul. Laaj ba nag mooy fan la yii élection di mujjee. Waxtu woow Tribune yéene kaay naan maan Maimouna Sissoko Khouma mi ngi ci tànkuk développé petite enfance bi. Lu toll ci 20 ci case des tout petits moom la daal di outillé, jébbal leen ay matériel ci lu toll ci 215 ci million. Maimouna Sissoko Khouma ci yéene kaay bi naan dara nguurug Sénégal saa si tembe moo bëgg ngànnaayu daal di jàppale suqali it petite enfance. Directrice bu agence nationale bu petite enfance ak case des tout petits naan département bu Louga ak bu Dagana lan toll saa si tembe, waaye yeneen ci département daanu ci topp ndax suqali petite enfance mooy sunu yitte. L'Observateur naan man tey laa lay nittali nag histoire ñetti soldat sénégalais yi nga xam ni faat nañ leen ca Mali. Ousseynou Diallo ñaari doom la fi bàyyi, kenn ki 6 weer la am. Bu ñibbi si waan Jakarta maan lay liggéey. Pierre Tama bu baan yéene kaay bi naan maan masul gis doomam bi am ñaari ay bés. Eugène Mingu, sergent chef ba, yéene kaay bi naan maan day doog a takk soxna fi mu ne. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Dañuy def yenn mbir yi. Donc je crois wër ndomb dañ koy wax, mais am na loo xam ne parrainage bi mi ngi fi, war nañ ko lijjanti d'abord, parce que kan ak kanay jàll, am na ñoo xam ne dañoo am dossier kii devant la justice également, war nañ ko lijjanti.
Loolu war nañ ko lijjanti.
Donc loolu yëpp taxoon na daal man ci li ma bëggoon wala ci li nga xam ne jàpp naa ko ne moo gënoon ci ñoom, moo di ne ñu travailler autour d'une seule et unique candidature. Bu ko defee, je crois ci nit ñi gën a mën a boole doole yi, gën a am doole également pour mën a bëgg lu ñu bëgg ñu mën ko am.
Ndax wër ndomb googu mën na jur njariñ wala ndama ngi si, gàccee ngi ci?
Ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Mën na doon njëriñ parce que peut-être bu ñu éparpiller candidature yi, mën nga wàññi tuuti électorat wu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom seen théorie bi loolu la. Te situation bi, à chaque fois Sénégal di dem ci élection présidentielle, dañ koy faral di dégg candidature unique de l'opposition. Mais candidature unique de l'opposition boobu, dans la pratique, on s'est rendu compte que ne mënul nekk. Mënul nekk, mosuta mën a nekk sax d'ailleurs, mënul nekk. Faaw candidat yu bëri. Fii Yewwi Askan Wi la ñu posé sur la table comme débat, mais à côté il y a d'autres coalitions yoo xam ne également du ñàkk sax ñoom également ñu am ay candidats. Foofu tam la danger bi nekkee également pour nguur gi, parce que bu jàppee ne kese adversaire am Yewwi Askan Wi la, mi ngi juum, parce que yeneen candidat mën na jibee feneen fu dul ci biir Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi nag peut-être li war a mën a doon seen force, Fofana rappelé na ko léegi, mooy coalition bi nga xam ne defoon nañ ko aussi bien ci local yi passé ak ci législative yi. Mais contexte élection présidentielle nag dafay changer rapport yi. Dafay changer rapport yi parce que ku ci nekk di nga yëkkati ne man bëgg naa nodd ci jàkk ji, kon damay demal sama bopp. Te effectivement ku ci nekk tey ji yaa ngi ci base bi, yaa ngi liggéey aussi bien à l'intérieur du pays qu'à l'étranger, yaa ngi mën a sa campagne. Récemment le débat a été soulevé parce que bi Khalifa Sall joxe lenge yi ne na keneen yor conférence des leaders, on a mis Habib Sy. Peut-être Habib Sy ak Khalifa Sall bokkuñu. Parce que Khalifa Sall quand même am na intention, am na yéene jël nguur gi, falu président, et à juste raison d'ailleurs. Léegi nag en face, le camp d'en face, dañoo jàpp ne xëy na benn candidat la ñuy am. En tout cas ba fii xëy na loolu la ñu woneegum, mais est-ce que tam du am yeneen candidat yu émerger? Même bu naree nekk benn candidat, est-ce que le pouvoir aussi ne va pas s'arranger pour am ay candidats boppam yoo xam ne dañuy émietter également l'électorat en cas de deuxième tour, ñooñu reverser ko seeni ay voix, maanaam ñooñu également wëlbatiku soutenir ko, et même les soutiens peut-être prochains, futurs, possibles du camp présidentiel?
Pourrait même venir de l'opposition aujourd'hui dite radicale. Loolu yëpp xëj na ci muy autant d'analyse boo xam ne tant que yegguñu ba ci pandaw ga wala xam résultat ba na muy demee, il sera très difficile peut-être ñu xam verdict wala joxe ci pronostic. Mais ce qui est sûr, c'est que candidature unique wala candidature dispersée, ndama nga ca, gàcce
gàcce nga ca. Ayca, ñu waxtaane kon wàllum napp mi ak waa Ànd Suxali Napp Gi. Ndaje la ñu wootee foofee sa Tëngéej. Nee ñu nag li ñu bëgg te ñu teg ko ci table ci moo di ñu joxe, ñu doxal wàllum transparence ci li nga xam ne moo la ñuy joxee licence de pêche yi, waaye it liste bateau yi nga xam ne ñoom ñoo am droit napp si suñuy waax. Leneen li leen jaaxal mooy benn bateau russe bu nga xam ne mi ngi nekk suñuy waax te ba fii kenn xamul lu ko fi andi, demul dikkul, toog foofee rek te mën naa yàq suñu géej gi. Loolee moo gën a fës si jàmbat la ñu yëkkati janoo gën a wootee taskatu xibaar yi foofee sa Tëngéej. Ñu ànd Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Membre yi ànd bootu ci kuréel gi di Ànd Suqali Napp Gi wene seen ak mer jëmale ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite wàllu napp gi fii ci suñu réew. Organisation boobee lëkkale ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci nappum gaal yi.
Commission consultative d'attribution des licences daje nañ à notre insu, nga xam ne yëguñu ko sax ñun. Fan yi nag yëgoon nañ ne am na benn ay nit ñu jogaat seeti ji le ministère de la Pêche pour loolu nga xam ne Alioune Ndoye daf si tegoon tànkam, pour mu teggi tànkam, pour mu signal leen. Mais assise de la pêche la war a def, audit pavillon bi, ñu xam ñaata bateau ñoo valable yu nekk Sénégal. Loolu yàgg nañ ko laajte.
Ñoom responsable yi jiite Ànd Soxali Napp Gi dolli nag di mettitlu seeni gaalu seen ci seeni membre ya nga xam ne dañ leen saax-saaxee fële ca Ndar.
Dañu gis ay gaal dugg fa, benn navire ñëw mbëkk gaal yi. Bu ñu bokkee réew mi ñun ak ñoom, pétrole feeñ ci géej gi. Même gaal boo ko fekkee ci place bu mel noonu, bu xamul comme informé woo ko, sensibiliser woo ko, nga woo ko waxtaan ak moom. Mais jóge fële woo benn navire mu ñëw fekk ay gaal yu bari ser jatara, te ku ne xam ni jatara Ndar fa la ñu bari di ute lu ñu dunde. Nga ñëw dugg ci biir gaal yi, jaxase ko, mbëkk gaal. Niñ ko defee baaxul. Nañu xool li ñu war a def, waxtaan ak nit ñi mu leer seen bopp.
Ñoom ñooñee di yëngatu ci nappum gaal gi di pêche artisanale bi ne sax boo sàgganul daañu wàcc ci xàlluk mbedd yi wane seen ak mer ngir sax kilifa yi daal di leen may nopp.
Mamadou Fofana, sàkkuteefuk nappkat yëpp la licence de pêche yi ni ñu koy joxee nañu am transparence, ñu waaye it ñu siwal liste bateau yi nga xam ne ñooy napp si suñuy wax, ndax géej gi amatul jën.
C'est vrai, te man Pape Sagna Mbaye mooy ministre bi, mais nag moom doxalagul de tamit, il faut le dire, parce que jàppoon nañ ne bu ñëwee dafay indi rupture par rapport ak yu bëree bëri. Mais mënoo nekk ministre, am ñu la précédé, les mêmes doléances, les mêmes plaintes et complaintes di continuer. Buñ la fi tabbee, c'est pour que nga am solution justement.
Ut solution.
Mais yow ñëw nga, bateau russe mi ngi ci géej waaxu Sénégal yi di napp. Boobu ba léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci napp gi ña ngi cay wax. Mais monsieur le ministre, da nga waroon génn wala nga say équipe génn kat dalal seen xel ci bateau boobu lan dafay def, parce que nag ku ndobin rey sa maam.
Doo séenee lu ñuul.
Mais mooy dëgg, mënuñu ay bateau de pêche napp suñu waax yi jën yépp, suñu doom yi tey di tëmb nekk ca diggante Sénégal, Maroc, Espagne, ñu ci bëri faatu ci, bàyyi fi ay gone, bàyyi fi ay njaboot, bàyyi fi ay soxna yu wan lor. Ndax lan moo ko indi? Parce que mënatuñu napp. Boobu ba léegi ci Aminata Mbengue Ndiaye, ci Omar Gueye, ci Alioune Ndoye ba ci yow, ñu leen di topp. Mais yéen wan leen ñun ñan ak ñan ñoo war a napp ak ñu warta napp, mais ngeen toog jàpp seen Mais loolu, mais dama ne la ñoom sénégalais yi nañuy liggéeyal, ils sont payés pour ça.
Te warul compliqué de.
Kon donc bu ñu amee ay revendications yu légitime yoo xam ne ñii dañoo nekk ci secteur um pêche di ci liggéey, di ci suturlu, nekkoon seen lépp pratiquement seen gagne-pain, mais buñ ci amee ay difficultés, monsieur le ministre, la leen war moom mooy ngeen génn ñëw ne leen kat gaañi kaa leen ñu waxtaan.
Nii la demee.
Lan mooy seen revendication? Lii la, da ngeen bëgg lu leer, mais lii la, ñii ñoo fi am, ñii ñoo fi am, ñii ñoo fi am. Alioune Ndoye fii la taxaw wax na ne man musuma signé licence de pêche. 2 jours après ñu génnee ko licence de pêche bu mu signé. Mais léegi ñun ni autorité yi nii la ñuy nekkee ak ñoom. Mais il faut un langage de vérité, ngeen wax nit ñi lan moo xew. Ils ont besoin de savoir lan moo xew ci napp gi, kan ak kan ngeen jox licence de pêche. Loolu kay yomb na, génne leen liste bi, ngeen ne leen sa waay.
Yomb na.
Boobu liste baa ngi nii, jël leen ngeen xool, vérifier leen. Maintenant nag bu loolu jeexee, l'autre problème mooy ñoom ñii di napp mënuñu di continuer di napp suñu waaxee sa way. Il faudrait que ñu revoir les contrats.
Tey mënuñu jël ay convention, ay licence de pêche jox ko ay nit ñun napp fii ak 50 ans, 60 ans après, ñun ñu def na.
Doy na waar. Simon, nappkat yi foofee sa Mbuur nee nañu nag jën bi ñuy woowee sol dafa daanaka kenn mëntu ko te gët, ndax géej gi dañu ko caxat-caxatee ba mu jéggi dayoo. Ñu nga doon yaakaar ni sax tey jii njiitu réew président Macky Sall bu àndoon ak buuru Maroc ñëw fa. Waa Soumbédioune, nappkat yi profité sa ngir nag xamal ko ne sunu géej gi nañu ko caxat-caxatee déggi na dayoo. Alioune Badara Sonko moo taataan seen i kàddu, reportage.
Ñàkkum jën bi ñu nemmee ko ci sunu waax yi, loolu ëlëm na lool kuréel bi nga xamante ne mooy ADEPA. Ñoom sax ñiy dem bay njort ni am na yenn ci ay jën yoo xamante ne boo mooyul fii ak ay at dootuñ ko gisati.
Sol boobu ñu naan sol lang, gis nañu ni doole juñ ko sëf dafa ëpp, et gis nañu ni boobaak léegi li nga xam ni mu dayoom ci biir li ñuy teeral dafay wàññeeku di gën a wàññeeku. Sol boobu nga xam ni moo doon dundal doomu aadama yi ci wàllu koppar, ci wàllu devise, ci wàllu industrie, defatu ko.
Moussa Mbengue ak ay naataangoom jàpp ni conseil présidentiel sur la pêche bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall diggoon nappkat yi, dafa jot nag jamono ji ngir ñu amal ko.
Ñu ngi koy xaar ba léegi ci conseil présidentiel de la pêche boobu, ndaxte mooy jataay boo xam ne nii lël la boo xam ni jot na tey, ndaxte fi ñu nekk nii, ku la ko wax ak ku la ko mënut a wax, nappum Sénégal dafa sooxe. Ku la ko wax ak ku la ko mënut a wax, nappum Sénégal dafa may jafe-jafe. Ku la ko wax ak ku la ko mënut a wax, nappum Sénégal dañ daan nappi jën di ko dunde ba di ko yóbbu bitim réew. Tey jii sunu marché yi ay jën ñu yar mi ngi ni fi gadd ba pare coow li bari.
En tout cas, président de la République Macky Sall ñi koy xaar ci alxamis gi ca Soumbédioune. Nappkat yi nag di dundee yaakaar ni président dana fa jël ay dogal yi am solo ngir suqali napp gi.
Nappkat yi mel ni dañoo jàq dem sax ba léegi bëgg seen kàddu yegg directement si njiitu réew mi, c'est parce que fa ñu ko doon jooytoo ba léegi amul solution.
Ba léegi amul solution, ba léegi amul solution. Mais peut-être pour licence de pêche yi, peut-être ñu fàttali xëy na lenn ci contexte li nga xam ne gënoon na faa peñ, parce que ñu ngi fàttali ko en 92 bi Sénégal war a organiser Coupe d'Afrique. Je pense amoon na ay licence de pêche yoo xam ne foofu lañ ko jaarale woon pour mën a am peut-être luy financer CAN bi, parce que waroon nañoo déjà tabaxee stade Léopold Sédar Senghor ak yeneen liggéey ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba pare peut-être dimbali gars yi ci organisation bi. C'était important. Peut-être parenthèse boobu, je pense xaw naa ko cee fàttaliku. Peut-être am na une situation antérieure, mais boobu bokkoon na ci li nga xam ne moo gënoon a tax ba Sénégal jaay ay licence de pêche, jaay lenn ci géej gi pour mën a am koom. Mais nag depuis lors également, comme dafa indi problème, gars yi nañ taxaw. Nañu taxaw xoolaat yëf yi. Te comme jafe-jafe koom la woon, Sénégal mi ngi jëm ci budget 2023 bi ñu toll, ñu ngi yaakaar ci pétrole bi ak gaz bi. Mais pourquoi pas ñu arrêter définitivement kon vente de licence de pêche yi, comme Sénégal mi ngi am yeneen source de revenu, le temps que géej gi delloowaat fa mu nekkoon, le temps que jën yi ñëwaat, repos biologique bu ko jaree sax peut-être sur 10 ans, comme ça coow li mën a jeex benn yoon, coow li jeex te coonooy nappkat.
Aleykum salaam le grand maire, monsieur le maire Mame Ndiaye.
Jàmm.
Alhamdulilah.
Ana waa jam ñaa jaa ngi leen dégg si jàmm.
Waaw, ñoo ngi diggante bu baax a baax, incha Allah. Moom Macha Allah.
Jërëjëf waay. Ñu waxtaanee CAN U20, suñu gayndee ndaw yi de dañoo làpp bu baax waa Mozambique.
Waaw, démb nag kon Sénégal daan yu métti sax la daan Mozambique, 3 bal ci dara. Moo tax sax Sénégal kon waxtu wi am 6 poñ ñu ko may kon mu jàll nag ci ñaareelu tour ba ca quart de finale ga, di xaarandi nag kon seen diggante ak Égypte. Di fàttali ni kon démb kii di Pape Diallo moom nag moo def ab doublé, moom sax la ñu tabb homme du match. Pape Demba Diop tamit dugal at but boo xam ne tamit moo tax kon Sénégal mujjee am ndam ci kaw Mozambique 3-0. Di fàttali ni kon Sénégal tamit seen première génn dañoo daanoon ñii di waa Nigéria 1 bal ci dara. Nigéria boobule sax dafa mel ni comme relancé waat na ci compétition bi, ndaxte ci ñaareelu nag jongante soxol poule A bi, Nigéria moo daan kon pays hôte bi di Égypte 1 bal ci dara. Nigéria kon waxtu yi 3 poñ la am, Égypte am benn, tolloog ak Mozambique. Égypte sax mooy laale ak Sénégal ni ki nag kon samedi seen jongante gu mujj. Sénégal nag kon moom en tout cas lu ci mënti am daal, première place bi ci groupe A bi moom moo koy jël. Di fàttali ni kon poule B bi tey la ñu amal seen ñaareelu bëccëg, 14h Centrafrique dina ci laale ak Soudan du Sud, 17h ci diggante Congo ak ñii di waa Ouganda lay doon.
Tey ji la ñuy door 16e de finale retour yu Ligue Europa bi.
Waaw, gannaaw nag kon démb ba ñu jeexalee lu soxal nag huitième de finale aller soxal lii di nag Ligue des champions, jàppale démb kon Leipzig ak ñii di waa Manchester City 1-1 la ñu def. FC Porto moom dafa daanu ci kanamu Inter bu Milan 1 bal ci dara. Yeneen résultats yi nga xam ne nag jotoon nañ ko enregistré ngir soxal huitième de finale aller yu Ligue des champions yi, jàppal ne kon Liverpool moom nag dafa daanu woon ci kanamu Real bu Madrid 5 bal ci 2. Francfort daanu woon tamit ci kanamu Naples 2 ci dara. AS Milan moo daanoon Tottenham 1 bal ci dara. Paris Saint-Germain tamit nërmelu woon ci kanamu Bayern Munich 1-0. Club Bruges, Benfica moo ko fekk ji woon, daan ko 2-0. Dortmund daanoon Chelsea. Kon ñu jàpp ne kon lu soxal nag Ligue Europa, tey jii nag la ñu amal 16e de finale retour yi, 17h45. Nantes dina ci laale ak Juventus bu Turin. Ci match aller ba nag, ñaari équipe yi 1-1 la ñu defoon. Midtjylland ak ñi di waa Sporting bu Portugal lay doon. Match aller ba un but partout la woon. Monaco, gannaaw ba mu daane woon Leverkusen 3-2, moo koy dalal kon tey jile foofu ca France. PSV Eindhoven moom mooy dalal FC Séville. Di fàttali ni kon match aller ba, FC Séville da ko daanoon 3 bal ci dara. 20h nag, FC Barcelone mooy fekk ji Manchester United. Manchester nag ak Barcelone, match aller ba deux buts partout la ñu defoon. Rennes ak Shakhtar bu Donetsk lay doon. Rennes nag dafa daan woon ci match aller ba 2 bal ci 1. Union Berlin mooy dalal Ajax bu Amsterdam. Match aller ba nag zéro but partout la ñu defoon. AS Roma dina ci laale ak Salzbourg. Aller ba, Salzbourg moo ko daanoon 1 bal ci dara.
Waaw, bii moom xibaar bu ma neex la nag. Gannaaw ba liggéeyu TER bi taxee hippodrome Tanor Anta Mbaxar kenn xam loolu lu muy nuru. Nee na ñu daañ ko rénové waat, defaraat ko.
Waaw, dinañ ko Waaw, ngir nag rawante fas bi.
ngir rawante fas mi.
Au delà di rawante fas bi sax, hippodrome boobule dafay nag dalal ay compétition yu bëri. En tout cas moo tax nag APIX sentir na nag faaw mu defaraat ko ngir nag Tëngéej delluwaat fu mu nekkoon, ngir nag lu soxal wàllum course fas. Ci noonu dañ ciy teewlu kon Abdou Salam Gueye, moo nekk comité président comité bu pilotage bu hippodrome bu Tanor Anta Mbaxar.
TER jël na ci hippodrome bi presque lu mat 2 hectares. Ñun dañu bëgg ñu defaraatal ñu suñu lépp lu ñu fi yàqoon, ñu defaraat ko wala sax ñu gën ko améliorer. Sunu mur yi daanu te yéen a ko daaneel wala yéen a tax mu daanu, ngeen defaraatal ñu ko. Ñaareel ba, ngeen defaraatal ñu piste. Dootuñu am nag piste bu ñu amoon, parce que piste Tëngéej mooy piste bi gënoon a gudd ci Sénégal, piste 1000 mètres la woon. Ndax Tëngéej, boo jëlee fasu course yi nekk Sénégal, 90% des chevaux fii lañ dëkk ci département bi, muy Kunun, muy Sangalkam, muy Ñàgg, muy Njaxiraat, dem ba boru Lac Rose, fi la fas yi dëkk. Donc organiser fi au moins une course sur deux, avantage yu ñëpp la. Te Tëngéej dafa nekk une ville de tradition hippique, ndax espace bi, c'est un espace multifonctionnel. Xale yi dëkk fi aux environs yëpp, fi la ñuy defee seen entraînement. École yi nekk ci biir Tëngéej yëpp, la ko dal lycée Abdoulaye Sadji, seen cours éducation physique fi lañ koy defee. Dañ fiy def aussi un parcours sportif, def fi ay garab yoo xam ne nit ñi mën nañ fi ñëw, mu nekk benn genre parc. Loolu aussi baax na ci waa Tëngéej. Tëngéej dëkk bu manqué ay garab la.
Monsieur le maire.
Lu am solo la. Yàgg naa faa daw 1000 mètres de.
Waaw, effectivement, parce que au delà de course fas yi sax, moo ngi koy wax sànq, kon bëri na discipline yoo xam ne ñoo ngi ko fay amalee. École yu bëri foofu la ñu nag amalee seen éducation physique. De même que tamit wàllum nawetaan bi. En tout cas am na solo loolu, ndaxte Tëngéej tey jii nag war na nekk ci gox yoo xam ne wàllum infrastructure sportive moom war na cee taxaw bu baax a baax, le maire.
Lu am solo la ay ca, ndax tey, ndax ëllëg ci àjjuma ji sa Alexandrie la ñuy door éliminatoire mondial masculin 2023.
Waaw, boobu nag mooy nag troisième ak dernière, sixième ak dernière fenêtre soxal nag ali qualification Coupe du monde ngir wàllum basketball ci wàllum góor ñi. Sénégal sax démb lañu amal nag seen ñetteelu galop d'entraînement foofu ci Alexandrie. En tout cas fu mu toll nii nag, équipe bi taxaw na ngir nag dugg ci boobu les compétitions. Kii di Babacar Sani, ailier bi, moom bokk na nag ci entraînement démb bi, waaye nag groupe bi dina nekk au complet ni ki tey, gannaaw ba kii di pivot bi di Khalifa Ababacar Diop fas yéene nag rejoindre groupe bi. Di fàttali ni Sénégal nag ñetti jongante la fas yéene amal ci boobu lay fenêtre. Suba nag lay tàmbali kon boobu lay compétition, 16h30 ci digganteem ak ñii di waa Soudan du Sud. Bu ci noppee kon samedi dina laale ak ñii di waa Cameroun. Loolu nag, ñii di waa Tunisie sax, autant pour moi, 16h30 la doon, fas yéene ko jeexal ak waa Cameroun ni ki dimanche ba tey 16h30. Sénégal nag bu bëggee qualifié kon ca Coupe du monde boobule nga xam ne dinañ ko door ni ki 25 fan ci weerum août ba 10 septembre foofu ci Indonésie, Japon ak Philippines. Faaw nag Sénégal lu mu néew néew am ñaari ndam yu koy permettre kon mu mën a qualifié. Di fàttali ni kon waxtu wi Afrique, Côte d'Ivoire rek moo qualifié gum. Mambay di fàttali ni tamit kon tey dinañ door congrès bu lii di AIPS. Di fàttali tamit ne kon kii di président bu ANPS di Abdoulaye Thiam, moom nag nekk na candidat ngir nag wutu kon jiite boobule kuréel bi nga xam ne moom nag mooy dajale taskatu xibaar yi ci wàllum Afrique. En tout cas di ko souhaiter rek bonne chance. En tout cas mu nekk candidature boo xam ne candidature Afrique la, te Afrique moo ko soxla ngir kii di Abdoulaye Thiam, gannaaw liggéey bi nga xam ne moo ngi koy amal ci association presse sportive bi, mu mun ko yaatal ci Afrique. Bonne chance à Abdoulaye Thiam. Kon li moo fi gënoon fës sa xol lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Ñu koy wax bonne chance, ndax Sénégal am ci ndam.
Am ci ndam.
War naa mën a nekk nag mu jiite ko.
Waaw.
Voilà, ñu lay jaaj.